Xàmmee nga ko.
Kii du
Ablaye Wade.
Kii kan la ni? Kii.
Kii papa la.
Xam nga man nag léegi Macky Sall rek laay gis samay bët léegi. Kii kan la, maam?
Non, c'est que Pape.
Kii kan la, maam bu góor?
Biiñ bee rëy li mu biiñ.
E kii maam la, maam la, maam bu góor.
Maam la.
Ni ku njaag.
Mi nga Pape.
Kon Mohamed, ñu dem.
Ay ca puus ma.
Xam naa ay waxu fajar nga bëgg sax, waaye du ma la topp.
Puus ma.
Jërëjëf.
Doore yéen kaay ñu xëyandoo ak Direct Info mi xëy dikk ak ñun ci Abdoulaye Wade mi nga xam ne waroon naa dikk Sénégal keroog àllarba te mujj te ñëw. Tey ji la ñu koy séntu. Yéen kaay bi xëy ñu xamale moom Abdoulaye Wade ak dellu sem ci réew bu Sénégal tey la, waaye lam ca boole moo di laaj ndax Abdoulaye Wade dana ñëw am du ñëw. Observateur mel ne ku naan ko looloo jara laaj, ndax ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade ñëwam gi bari na ay jiixi jaaxa. Jiixi jaaxee ci journal ba gis mu di Observateur bokk na ci lim ñu leeralal. Benn ca moo di moom Abdoulaye Wade moomee avion bi nga xam ne moom la luye woon mu di jet privé bi te mu tàggoon ca Maroc da koo wàcc luye waat beneen avion boo xam ne waa Allemagne ñoom ñoo ko luye. Journal bi nañu loolee yemu ci avion bi Dakar lay ñëw jóge fa Casablanca lay jóge ñëw Dakar, bu fa jógee day dem ca Saragosse ga nekk ci Espagne. Ba tey ci Observateur xamal ñu ne nag ngir avion bi mën a kon teer ci fi nga xam ne moo di aéroport Ndakaaru ci digg bu njolloor gi, faaw dafay am dérogation spéciale. Abdoulaye Wade photom bu spécial ñu seeti ko ci yéenekaay bi nga xam ne moo di Le Quotidien. Le Quotidien xëy dikk ak ñun ci nii Abdoulaye Wade, yéenekaay bi solal ko tenue pilote, mu toog ci kanamu avion bi di piloté. Photo baa ngi noonu. Li ci journal bëgg a wax mooy lii moo di Abdoulaye Wade pilote le jeu. Ci ban jeu? Bu ajoo ci élection locale yi, bataille médiatique bi waa Parti démocratique sénégalais, en tout cas Abdoulaye Wade mooy doxal lépp. Yéenekaay bi dem ci ba jeex ak it kaddu yoo xam ne bawoon na ci Abdoulaye Wade. Lii la nee na am na sondage yoo xam ne def nañu ko. Sondage yi, li sondage yi wax, Abdoulaye Wade day wax ak wàllu Quotidien, nee na élection présidentielle 2017 yi buñ ca àggee, Karim Wade ak Macky Sall ñooy jëm ca deuxième tour ba. Yéen kaay bi dañoo lu aju ci Souleymane Ndéné Ndiaye, lu aju ci Awa Diop, lu aju ci Ousmane Ngom, Abdoulaye Wade daf leen a bëgg a dekkelaat, tegaat leen ci seen politique bi, bu ko defee ñu wéyal xeex bi gën a taxaw kon waa Parti démocratique sénégalais. Walfadjri dikk ak ñun ci àjjumay tey ji nga xam ne ñoo ngi xaar Abdoulaye Wade ci réew bu Sénégal. Journal bi di Walfadjri ne ñu kon àjjuma la joo xamante ne ji àjjuma ju jara bàyyi xel la. Waxi Walfadjri la, ndax nee na un vendredi de tous les dangers. Li tax moo di force de sécurité yi tey la ñu gën a takku. La ñu waxoon ñoo nga ca waa Parti démocratique sénégalais la ñuy defoon keroog àllarba ngir teeru seen góor gi Abdoulaye Wade. Yéen kaay bi nañu dispositif boobee kon la ñuy tegaat, duñ ci dellu gannaaw tey, duñ ci dellu gannaaw ëllëg. Populaire nañu àjjuma ji sax looloo ci gën a tuuti ne bu weesoo ñi nga xamante ne ñooy mobilisation bi, àjjuma la joo xam ne dafa bari ay menaces, ay tëkkonte te ñiy tëkkonte. Journal bi nañu bokk na ci gars yi Parti démocratique sénégalais yi nga xam ne la ñu bëgg rek mooy bu 15 heures jotee avion bi wàcc, Abdoulaye Wade wàcc ci. Bëgguñoo dégg avion bi dafa am retard, bëgguñoo dégg Abdoulaye Wade ñëwul. Nee nañu loolee kon bis bu amee danañu ko defante ak ñoom fu mu yem neex. Ba tey keneen koo xam ne wax na ci mbiri Abdoulaye Wade moo di Ousmane Tanor Dieng, muy njiital Parti socialiste. Mi ngi sàkku ci Abdoulaye Wade mu def ci boppam ci ne nguur gi rek moo mën a indi fitna ci réewum Sénégal, l'État a le monopole de la violence. Ousmane Tanor Dieng moo ko wax ci biir yéenekaay bi. Mi ngi xamal ne amul benn réew ci àdduna boo xamante ne ji nit ñi danañ fa taafantaloo démocratie ba bëgg a salfaañe dëkk ba. Loolee Abdoulaye Wade bu ko defee ci boppam nax na boppam. Tanor njiital Parti socialiste ne it Abdoulaye Wade li koy indi wax na ko ñëpp, nee na day politique si kon na fi fekk lu aju ci réponse politique. Enquête dina kaay dikk ak ñun ci lu aju ci li nga xamante ne ji mooy Abdoulaye Wade ak nekk ga nga xam ne nekk na ko foofee ca Casablanca ga ca Maroc, jaar ga mu fa jaar. Yéen kaay bi nañu ñàkkul lu ci am, soppi na roplaan ba mu jëloon di jet privé ba. Leneen it loolu it journal bi wax na ko, dafa laaj waa Benno Bokk Yaakaar Abdoulaye Wade ak ni mu mën a yàqe am réew fan la toll. Ñu bëri wax nañu ci, ku ci nekk jàngatal nga ko. Waa enquête yéen kaay jëmee ci Abdoulaye Wade ak ni nga xamante ne ji kon noonu la ñu ko xamee. Libération nañu moom Abdoulaye Wade dem gi nga xam ne dem na ko ca Maroc, tagga mu fa tak loole rëccu ko, ndax daanaka gars yi dañ ko fa doon bann bannee. Am na sax xibaar yu ñu jot Libération dikk ci moo di consul bu Sénégal ba nekk ca Maroc kon dem na seeti Abdoulaye Wade, dem nemmeeku ko ca séjour ba nga xam ne ma ngi koy am ca fi nga xam ne moo di ca diwaanu Casablanca. Beneen yéenekaay mu di siiwal xëy ñu xamal leen loo xamante ne ji dana neex gars yi jàppal tànk Abdoulaye Wade, moo di lan? Macky Sall ubbil na Abdoulaye Wade buntu palais ba. Yéenekaay bi nañu Macky noppi na ngir waxtaan ak Abdoulaye Wade bu yegsee. Yamu ca de ne lu aju ci wàllu escorte ak lépp loo xam ne njiitum réew mu fi nekkoon ba jóge fi méngoo na ko. Yéenekaay bi nañu Macky Sall noppi na ngir defal ko ki nga xamante ne ji moom moo di Abdoulaye Wade. Réew mi quotidien moom it dikk si ci woy la wàll, waaye leneen la ñu xamal mooy Abdoulaye Wade ku yóbbu sënt mu delluwaat Versailles bu fekkee am na bu mu doon bettel ci kenn. Yéenekaay bi di Réew mi quotidien expliqué ñu loolu. Ba tey leneen loolu wax nañu ko mooy ak dal dana am, ndax Alassane Dramane Ouattara njiitu réew bu Côte d'Ivoire ak kan ki nga xam ne moo di Mohamed VI buuru Maroc wax nañu Abdoulaye Wade ngir daal mu bañ a indi fitna ci réew bu Sénégal. Loolee yéen kaay moo ñu ko wax. Ñu dem ci Sud Quotidien xooli fa leneen loo xamante ne ji doon nañ ko waxtaan naka démb, mu di Haute Cour de justice bi nga xam ne fa la ñu war a àtte ñi fi doonoon ay kilifa te luubal. Haute Cour de justice ba taxawal nañu ko démb la, juróom-ñetti juge ca nekk. Yéen kaay bi nañu ñoom it samp nañu leen ci Haute Cour de justice boobile. Ma dem feneen mu di ci wàllu tàggat yaram ak yéen kaay bi nga xam ne moo di sunu lamb.
Sunu lamb xëy ak ñun ci lamb jeek ni mu mel ba ca ba mu ca njëkk a jàpp moo di stade Demba Diop, dañu koy tëj ci weeru mai. Beneen bopp yéenekaay bi jàpp nañu ko moo di Yaxya Diop Yékini mi nga xam ne ren ji dana def ñaareelu année blanche am. Keneen kuy def année blanche di Tapha Tine borom taq ci lipid, ren ji lay am première année blanche am. Tigre de Fass bi di Gris Bordeaux mi nga xam ne pooj bi daa xotteeku, ak keneen koo xamante ne ji mooy guy gi, baaraam bi dafa damm. Li am yëpp yéenekaay bii di sunu lamb tënku ci genn kàddu moo di lan? L'arène dans tous ses états. Bal ci nekk jàmm.
Ousseynou, Ousseynou, kan mooy wax? Ku yaay wax? Ah ok, waaw.
Pape Cheikh, oui.
Mohamed, kontaan nañ ci yow. Yow bu altine incha Allah ñu àndaat ci revue de presse bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, jërëjëf.
Jaajëf.
Kon jërë ngeen jëf. Mu nekkoon revue de presse bi comme ni ñu koy defee bis bu jot, lundi ba vendredi, man ak sama. Voilà, vendredi tout est permis ci Télévision Futurs Médias. Bu leen raté rendez-vous bi tey ci guddi. Man may annoncé ambiance week-end bi. Ce sera à partir de minuit 15. Di ngeen am live, di ngeen am ambiance, di ngeen am lu ngeen mësta gis ci télé. Alors suñu xarit yi fekk si nañ ñu ci plateau bi. Ñoo ko diggee woon ni daañu dem Yoff, daañu jaar Cambérène. Nga xam ni tey jii koo fa nuyu laay lay wuyoo. Ousseynou Laay ak suñu xarit yaa ngi taxaw. Waaye tamit Fademba Diop la Linguère moom itam moo ñu seet si, wan ñu liggéey bu rafet bi nga xamee ni moom lay amal fii ci Sénégal, di jigéen ju mën góor, ah di jigéenu jàmbaar. Mbaye Dieye Faye kenn waxatul ci moom digganteem ak Youssou, defe naa boo ko dee wax sax mooy loolu. Waaye en tant que kilifa ci biir Super Étoile, suba lañ leen di won li nga xamee ni moom la ñu jëlee Gambie bu 20h45 jotee. Donc moo taxoon Mbaye Dieye Faye jaar fi pour wax ñu la fa amoon ci wàllu ambiance foofu ca Gambie. Alfi pare li mu doon togg di cuisse de poulet farci, d'accord.
Pape Cheikh.
Waaw.
Comme ni ma la ko waxee woon, j'espère que chef Adama Gueye.
Chef Adama Gueye bu Gigot.
J'ai bien respecté waaw.
Voilà, chef Adama Gueye Gigot.
cette recette Bu Gigot.
Voilà.
Donc ñuy fàttali rek ni Gigot mi ngi fii rek ci croisement Almadies.
Voilà.
Seen numéro de téléphone di 33 820. 22 20.
22 20.
Waaw Pape Cheikh, xanaa ku fa ku bëgg a déguster bii rek, comme su ma la li ma la expliqué doyul, nga jaar fa rek pour.
Donc il y a plein de chefs, am na ay chefs yu bëri yu réagir, ah mën ngeen ñu contacter comme ça ñu boole leen ak Alfie. Et puis tous les matins ci seen séquence cuisine ñu won leen ay plat yu neex a neex. Alors cuisse de poulet bi, Fatim Niang laa koy may, ma dem yóbbul ko Mbay ak Fa. Voilà, tonton mag nag xam naa sa jikko, gëm naa ni boo ci mosul dëpp dëpp image bi mbaa nga fulute ko, waaye boo amee gan da nga koy teral. Te xam naa Mbay daf ma naan te ngaa yóbbu ci faa ba pare.
Da nga yóbbu ci faa ba pare parce que jigéen moom la dañ koy sagal nag.
Voilà.
Waaw.
Donc Fa, dama lay bàyyi, man je sais pas servir, ah te bëgguma def erreur. Voilà, donc Fa nga servir sa bopp, après nga déguster tuuti rek. Voilà, nga déguster après nga wax ñu nan nga gisee, nan nga gisee.
ak seen
Voilà, macha Allah.
Mais Pape Cheikh, gis nga décoration bi Alfi def, gis nga tomate bi mu defal la ko benn rose bu rafet.
Ouais, c'est très joli, ah déco bi. Xaadim, xoolal noo ko gisee.
Très bon.
Saf na ca am safu ca?
Saf na ca sap.
Saf na ca.
Neex na.
Voilà, apprécier, c'est ça. Cuisse de poulet.
Et puis décor bi dafa rafet.
Exact.
Waaw, décor bi dafa rafet. Te lii mën nga ko lekk, amul diw, baax na ci ñëpp.
Jeex na.
Waaw.
Voilà, Mbaye Dieye, ma indil la yow tam nga déguster.
Ama def nii.
Xaaral ma jox la beneen.
Waaw, jox, waaw, voilà. Bon, damay xam nga fan laa njëkkee.
Ousseynou, xam naa sa xel a ngi ci de.
Ci yu baax yi.
Voilà.
Parce que yii moo may Moo may téye.
dafa baax ci mag.
Macha Allah.
Doo ko gisee ah. Kon toogal téye sa yëf.
Ah, kon amul Issa Diallo.